Léegi nag ma dellu kon waxtaan ak sama bokki taalibe yi. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Bëgg nag nu waxtaan ci ay fànn, ndax ci la sunu njariñ ne. Ji ci jëkk moo di kanay Yàlla. Yàlla dafa fa portalem wannu te nattabliwut ni mu wone noona rek la mel. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi ardi, ma yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabihuhum, wala xamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala aksara illa huwa mahahum aynama kanu, summa yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyamati, inna Allaha bi kulli shay'in alim. Yàlla dafa ne moom day xam na li ci biir asamaan, xam li ci biir suuf. Nanu wóor ne fu ñett ne moo leen ñeenteel, fu ñeent ne moo leen juróomeel, fu juróom ne moo leen juróom benneel, fu mbooloo ne mu nga ci seen biir. Te lépp lu ñu jëf mi ngi koy téye, te dana leen ko jotti leer bu bis penc ba, ndax dara ump ko. Kon kooku melaw Yàlla kenn ñu nettaliwu ko ne noonu la mel. Kuy jëflanteeg Yàlla nag dafay soxla nga xamu melawam. Sëriñ Tuubaa itam diggam ak Yàlla, li mu jëflanteeg Yàlla dafay lu wér, ngir ba mu xamee ne nii la Yàlla mel, nii la Yàlla toll, nii la Yàlla y defee, ba noppi Yàlla teg ci ne, Yàlla dellu teg ci ne li kulli ummatin ajalun, isa jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna. Xeet wu ne am na digg mu war a nekk ci kaw suuf boo xam ne bii saa du ca dolliku, saa du ca wàññiku. Ba ko loolu leeree, mu daal di ba lépp, fab léppam jëmee ko ci Yàlla ak yonent bi, bañu dara lu leen ñetteel ci moom. Wal tasbitan hubbaka fi fuaadi wa hubba xayral xalqi fi tamaadi. Ñaan Yàlla mu saxal ak cofeelam ci moom Yàlla, saxal ak cofeelam ci moom Rasulullahi. Daal ne dana boroomam nag yëg ne nit ku ne at yi nga war a dund, at mu ca génn, génn ni ca limba ca dootu delsi. Weer yi nga war a dund, weer wu ci dem, dem na ca dootu dellu si. Bis yi nga war a dund, bis yi nga war a dund, bis bu ci dem, dem na te dootu dellu si. Saa yi nga war a dund, saa su ci dem, dem na te dootu dellu si. Te bu ci dem te yóbbaaleelu la dara, boo demee doo fa fekk lenn. Mu daal di fam nag yitteem yëpp jëmee ko ci jant bu fenk bu ne, buy dem muy jëflante jant ba ci li Yàlla digle ak li Yàlla bëgg ak li Yàlla santaane, ba jant ba siir sars buy dem yóbbaaleel ko. Mu wëlbatiku weer wu ne muy defante yow ci noonu, at mu ne muy defante yow ci noonu, saa su ne muy defante yow ci noonu, guddi gu ne noonu lay defante Yàlla. Mboolem ñi nga xam ne fekk woon nañ fi ab jataayam, wóor na leen ne nelawi guddi ginnaaw ba mu fi bàyyi ko la ko nit tal, waaye amu fi woon. Ndax saa su ne ñu ngi dukk dukk ci woote naa nee na nangam, ñu jóg leen wuyu barab sàngam, ñëw leen def barab sàngam. Guddeem du neen, bëccëgam du neen, subaam du neen, ngoonam du neen ci wenn waxtu ci li Yàlla digle ak li Yàlla bëgg ak li Yàlla bëgg ku koy def. Loolu nag ba mu jëflante Yàlla noonu nag, Yàlla moom ni mu lay mënu su ko misaal kenn, waaye moom duñu ndab lu tuuruwut mënu ko, ndax daraam xëyut fenn. Ba ko Yàlla fayee nag, pay gi tuuru na, tuuru gi nag li ci génn ci àddina mooy li tuuru ci ndab li, nde li taxan dee duñu ndab li dara jógu ci. Tuuru googu mu tuuru la ko wasaaroo moo nu bëgg a màndal nun ñëpp nag, ba kenn ku ci nekk defee ne liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi seqoo ko kenn te doonoo ci dara. Ndax ba mu ñaan ku taxaw ci wetam di wax amin sax amu ko, Yàlla rek la jàkkaarloo lan di wax ak Yàlla, di ko diis boppam, di jaarale yonent bi seen diggante ba Yàlla defal ko li mu ko defal. Li mu ko defal nag bu mu nu nax, yaatu gi mu yaatu ba kenn ci nun ku ne mbir mi wisaaroo ci sa wet ba nga defee ni sequ ko kenn te doonoo ci dara.
Loolu nanu ko xam. Sëñ Tuubaa, ñun ñëpp ay taalibeem lañu. Sëñ Tuubaa amul rak, Sëñ Tuubaa amul doom, Sëñ Tuubaa amul kenn ku dul ab taalibe. Donc firnde ji laa leen di wax: doomam ju ne ñëw nga toog fi moom, jaay ko njureel gi mu la jur, jënde ko ak taalibe, mu di la digal li ñuy digal taalibe yi, di la sant li ñuy sant taalibe yi, nga di ko def ni ko taalibe yi defee. Rakkam ju ne noonu nga defante moom. Kon nag Sëñ Tuubaa amul kenn ku dul taalibe. Gannaaw nag ñun ñëpp ay taalibe yi Sëñ Tuubaa dong lañu, yaakaaru nu lu dul moom, te barke ba tey suñu lépp li nga xam ne lii war ko nan ko ragal, war koy wut, war ci sonn lépp, jomam may nu ko, li ñuy ragal jomam fegal nu ko. Kon war na noo xam ne ngëb ci moom rek kon war. Waaye dañoo xëy ni ko daal dajeeg ku mel ni yow daal, li nu gën a wóor dana dal suñu xel moo jaayante yow suñu alal ak suñuy bakkan, nga war lu ñu yóbbu àjjana. Loola Yàlla nangu ko. Daal ne: inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani wa man awfa bi ahdihi. Wa man awfa bi ahdihi jooju mënu dugal buntu bi Yàlla du ko tëj. Ba loolu amee, Yàlla daal di loolu saaba yi la ko Yàlla wax, wëlbati ko daal di wax ak yonent bi ni ko: inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaha yadullahi fawqa aydihim. Ñu jaayante yow, Yàlla lañ jaayantal, seen loxo ñu ngi ko teg ci kaw loxol Yàlla. Daal di wëlbati ko digal saaba yi ni ñu war a ànd ak yonent bi nag, ñu daal koy noppee def morom. Yaa ayyuha llaziina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabiyyi wa laa tajharuu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'maalukum wa antum laa tash'uruun. Inna llaziina yaghudduuna aswaatahum inda rasuulillahi ulaa'ika allaziina imtahana Allahu quluubahum litaqwa lahum maghfiratun wa ajrun aziim. Inna llaziina yunaaduunaka min waraa'i l-hujuraati aktharuhum laa ya'qiluun walaw annahum sabaruu hattaa taxruja ilayhim lakaana xayran lahum wallaahu ghafuurun rahiim. Kon mu wóor leen ne noonu rek lañ war a ànd ak Sëñ Tuubaa. Yaakaar ko àddina, yaakaar ko àllaaxira dong lañ def. Te li mu doon liggéey doonu ci dara, moom kenn ko def. Yàlla it la doon defantal. Te bi muy ñaan it bàyyiwul fenn, bàyyiwul kenn. Ndax kuy ñaan ba ñaanal réew ma nga dëkk naa wa kasiran xayraati haazal baladi wa xaw wal takfi xannakari, bàyyiwoo leen. Lu ngeen fi gis mooma, bu leen ko nattable. Te kon nag liggéeyal ko rek nu war. Nan ko fas yéene liggéeyal, ci fas yéene doon taalibeem, te coow li ak rajo yi àddina bañ noonu, ndax ku ci dem yow rek kay ànd, kenn du la gunge, sa jëf rek ngay àndal. Loolu mooy li wóor. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ma doon leen tuuti xamal leen ni leen fii ci Tuubaa naalal naa ko fi ab liggéey mu jëm ci jumaa ji, ci li ko war a wër ak marba buñ ci war a def ak yokk buñ ci war a yokk goo xam ne 1200 danañu ci mën a dale ko ci ñuy julli. Li mu la koy war a liggéey dana jege milliard. Limaam lépp danaa ko ci def. Digal naa taalibe bu yaakaar Sëñ Tuubaa loo am def ko ci. Maa ngi leen di sant nag, di leen gërëm, di leen xamal ne lépp lu ñu jàpp lu dul ne Sëñ Tuubaa moom mooy suñu lépp. Dooni wu ko lu may nu jox ko suñu lépp te bañ koo booleeg lenn. Lu ñu jàpp lu dul njuumte rek la ci ñun. Moom rek ko fi ne moo doon jëfal Yàlla, boo muy jëfal Yàlla kenn mun dimbali ko. Amin amul ku ko doon waxal. Kon nag sant ko rek nu war ak topp ko ak wéy ci ndigalam. Loolu rek laa leen di yëgal. Gannaaw bu loolu wéyee nag,
ma am lu ma leen di seereel nag. Seere si moo di sama bokki kilifa yi diine yëpp, maa ngi leen di nuyu, leen sant, di leen gërëm, ngir genn kilifa yi diine gu ne sa ndawal bopp lu sës rëkk ci yow teew na fi. Te loolu lu rëy ci man la, lu sori ci man la. Amel naa leen ci xeeti cant loo xam ne sama làmmiñ mënu koo wax, waaye Yàlla mi nga xam ne tëlewul dara te moo mën lépp, kenn ci ñoom ku ne Yàlla na ko defal lu kawe ak bëggam, ma kawe, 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 kawe xalaatam ci darajey Sëriñ Tuubaa mi nu yaakaar lu dul moom. Yal na Yàlla yéwénal seeni biir te defal leen la ñu bëgg, ndax lépp loo xam ne lii nekk nañ ci rek, nekk nañu ci ak moom ba won nu ne benn lañu. Kon noo ngi sant Yàlla, di leen sant, di leen gërëm.
Di leen ko seereloo. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, di leen xamal nag ni leen.
Déglu leen tuuti, déglu leen.
Di leen xamal nag ni leen booy semay leen Sëñ Tuubaa kenn doonul ci moom dara, léppam moo ko moom, léppam moo ko yor. Man naa leen ci jox firnde ci sama bopp tey. Waat na ci Yàlla ne fii ma toog, werdu Tijaan, werdu Xaadir, wenn werd wu leen gën a màgg amul. Waaye mu ci jëloon tey ji bu may dem, Sëñ Moustapha mi du ñeme topp ci sama gannaaw. Kon ngeen xam ne Sëñ Tuubaa rek a fi ne, leneen ñëpp. Jërë ngeen jëf, bàyyi leen ma.